Ak la mu ñu libéré ci xët mi tey dafa ne Industrie chimique du Sénégal di ICS ba tey wàllum joxoñu baaraamu tuuma, scandale ya ñu fay nemmeeku. Moom journal Libération xëyee koog ñun, nee na un scandale de 192 milliards, benn scandale boo xamante ni lu toll ci 192 ci ay milliards la ñu ca daal di nemmeeku, donte ni ay yenn ci ay araftu ak ya ca aajowu ngir nag ba léegi ñañu cay joxoñ bañ ne duñu daal di maanaam fay ji mbirum lempo ak la ñu cay xaar ca ñoom. Tax na nag ba la ñu cay xaar ci conseil d'administration geeg lañ cay aajowu ci mbirum topp ci yoon. Moom Libération di ko xëyee ak ñun, dañu ko fàttali ci xët mi. Ñu dem ci beneen xët, wax ci leneen ci beneen xët, ci beneen xibaar. Dañuy daal di dem ci L'évidence. L'évidence moom tey la mu xëyee ak ñun dafa ne Gëm sa bopp appel à une manifestation pacifique, ba tey ci mbirum loi interprétative ou loi d'abrogation partielle de l'amnistie. Ñenn ñi ko tuddee loi interprétative, ñeneen ñi si des ne abrogation partielle ci wàlluk amnistie gi ñu doon yëy ak yàbbi boobaak léegi. Moom L'évidence di ñu xam leen ne Gëm sa bopp la mu bëgg mooy fas yéene amal genn doxu ñaxtu, fésal ñàkkuk àndam ci mbir yile. Moom journal bi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ngir wax ci leneen di Yor Yor. Tey la mu yor yoral ci fajar gi, nee na l'espoir renaît en un bu nguuru Sénégal bi fi nekk jamono ji après quatre rendez-vous manqués depuis 1960, ginnaaw ba ñu defee quatre alternances, trois yi nga xamante ne boobaak léegi dafa mel ni France xëddeen. Fi mu nekk nii nag am na yaakaar gu dal di juddu, bu ñu sukkandikoo ci Yor Yor mi ko xëyandoog ñun ci xën mu njëkk mi, ànd ceeg ñi nga xamante ne moo di Diomaye, président de la République du Sénégal, son excellence, ak le premier ministre Ousmane Sonko. Nee na yaakaar daal dina juddu. Moom Yor Yor xëyee ko ñun ginnaaw 1960 ak léegi ñuy xaar, dafa mel ni yaakaar daal dina juddu ci rendez-vous gile. Yor Yor loolu la xëyee ñun. Ñu dem ci L'info, la mu informé tey nee na lieutenant colonel Adama Diop en bouclier des FDS, jëm ci lenn ci wàllu ko loi interprétation ci loi d'amnistie gi ak ñi yaakaar ne li ko tax a jóg moo di FDS, maanaam force de défense et de sécurité yi. Lieutenant colonel Adama Diop moom mu ngi daal di taxaw temm ngir sàmm waaye wala protéger ñi nga xamante ne ñoo di way takk der yi. Moom L'info loolu la informé ci xët mu njëkk mi, di ñu ko fàttali ci xët mi, xam le ne nañu bu ñu leen delloowul njukkal, waruñ leen joxañ baaraam wala sax di am yenn yu ñuy njoxtu ci seeni mbir. Moom journal bi xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi, nee na je m'arroge le droit d'apporter mon point de vue quand le dessein d'une loi vise a priori les membres d'une corporation à laquelle j'ai appartenu. Bu fekkee ne dafa am lu jóg lu nar a nasaxal benn corps boo xamante ne fa laa bokkoon, am naa droit yëkkati sama kàddu, yëkkati it sama jàppale. Moom L'info loolu la xëy ak ñun ci xët mu njëkk mi. Nan la ko jàppalee? Moom lii Quotidien ñëw na ci ak ñun ci beneen xët, ci beneen xibaar, wax ci leneen. Lii Quotidien nee na le système est encore là. Bu ñeneen ñi gis ne yaakaar judd na, soppeeku am na, jubbanti am na, ñeneen ñi si des gis nañu ne ba tey daal furaas xëddin njaw des nu xambin. Nee na en un de Diomaye Sonko, Aliou Sané nee na nag le système est encore là. Dafa mel ni ba léegi système bi changé wul. Lii Quotidien moom loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi. Walf Quotidien moom xëyee ñun ci beneen xët, ci beneen xibaar, retrait de la gestion foncière aux collectivités territoriales, ngir nangu li nga xamante ne moo di yoruñu ko suuf si ci ñi nga xamante ne ñoo di collectivité territoriales yi. Walf Quotidien nee na un projet qui fait désordre, benn projet boo xamante ne nag nar na jur aku pëccëxoo. Moom journal Walf Quotidien loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Le Soleil. Tey la mu yégal ci jant bi ci fajar gi, nee na en un de Pastef au pouvoir, ak mu njëkk bi nga xamante ne Pastef nekk na ko ci bopp nguur gi, l'agenda en marche. Dafa mel ni agenda bi moom mu ngay daal di séqi jéego. Le Soleil loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi ak benn chronique spéciale éditoriale bu mu daal di xëyee ñun, un an de gouvernance et un cap affirmé. Le Soleil xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci Vox Populi. Vox Populi la mu xëyee ñun ba tey ci 24 mars 2024, 24 mars 2025, troisième alternance et en un de Diomaye au pouvoir. Troisième alternance gi ak Diomaye ci boppu nguur gi, at mu njëkk bi nga xamante ne def nañ ko ci boppu nguur gi, mu dese leen 4 ans. Vox Populi di ñu ko fàttali, nee nañu nag c'est une révolution de l'espoir.
Une renaissance, un vent de renouveau souffle sur notre nation. Dafa mel ni xar kanam gu yees wala yaakaar bu yees daal dina jib, daal dina juddu ginnaaw ba ñu gisee alternance gile ak la ñu jot a nemmeeku. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu kenn ki nga xamante ne yëkkati na ci gis-gisam. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar. Ki nga xamante ne moo di Seydou Gueye nee na l'illusion s'est vite dissipée, une première année remplie d'angoisse, de doute, d'inquiétude. Dafa mel ni kumpa gi daal dina jeex tàkk, waaye nag première année boo xamante ne la ñu ca gën a nemmeeku bokk na ci ñàkk dalu xel ak njàqare ak tiitaangeeg yenn yoo xamante ne xëj na xaaruñu ko woon. Moom journal bi xëyee ko ñun, enquête dëggal ko, nee na en tout cas en un magistère de Diomaye Faye des progrès insuffisants. Yenn ci ay progrès yu ñu teg, waaye njaw des nu xam bin ba léegi am na lu des ba tey. Yaakaar gaa ngi fi, xëj na yàqeegul ndax des na 4 années yu war a nekk ci kanam. Moom journal enquête xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Réew mi quotidien ak la mu yégal ci réew mi tey, nee na présidence Diomaye en un ba tey, at mu njëkk bu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Le bilan, nee na le régime applaudit, l'opposition parle d'échec cuisant. Dafa mel ni ñi nekk ñi nga xamante ne ñoo di régime bi, ñoom ñu ngay tàccu, waaye ñi nekk ci opposition bi ñu ngi naan jaw des nu xambin. Ba tey la ñu gis daal mooy ne France xëden. Bu ñu sukkandikoo ci réew mi quotidien, loolu la xamle. Sud Quotidien ak la mu xamle ci mbirum leadership diplomatie sénégalaise, nee na d'un leadership affirmé à un recul perceptible. Moom la mu gis daal mooy ne donte ni suñu wàllu diplomatie nekkoon na lu mucc ayib ci at yi ñu weesu, waaye dafa mel ni fi mu nekk nii dafay soox, am na lu des ci mbir mi. Moom Sud Quotidien loolu xëy ñun ci xët mu njëkk mi. Le Quotidien nee na Diomaye Sonko fait les comptes. Jamono ji Diomaye Sonko, président de la République ak premier ministre, ñu ngi ci toll ci mbirum compter ginnaaw ba ñu defee at ci réew mi. 365 jours de nuance de vide. Moom Hamidou Anne moo xamle lu ni mel, du samay kàddu de, Le Quotidien moo ko xamle ci xët mi. Waaye Hamidou Anne gis na ne 365 jours yëpp mbirum nuance, maanaam ak jaxasoo lañ ci gën a nemmeeku, ak maanaam taf yëngal ak lu leerul ak yenn yoo xamante ne phrase xëdden. Le Quotidien moo ko xamle noonu, di kàddu Hamidou Anne ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, ku nekk ak na nga ko gisee ci en un bi. Le Témoin ak la mu témoigné, nee na entre réformes audacieuses et défis à relever. Yenn ci ay réformes yu kenn xalaatul woon, xëy na ñemewuñ ko woon, waaye lu ànd ak responsabilité yi ak fit daal dinañu ko fi nemmeeku. Waaye tamit ay défis yoo xamante ne fexe nañu ba fas yéene ko relever, nekk ci yoonu relever yenn ci ay défis, maanaam jubbanti li ñu yaakaaroon ni dafa dëng ci li weesu. Moom la Témoin loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi ci A1 bi, diggante Diomaye ak Sonko. Ñu dem ci beneen xët, bokk na ci jubbanti googu ci mbirum foncier gi, maanaam mbirum suuf si. Bu ñu sukkandikoo ba tey, nee na le foncier un enjeu majeur. Ñu dem ci Tribune ak la mu yëgal tey ci Tribune bi, nee na le Pastef persiste dans la tromperie. Moom Tribune la mu gis ne ba léegi Pastef daal mu ngay fës di donte ne ñu ngi leen di critiquer ci mbirum amnistie gi, waaye dafa mel ni dañoo létt létt yi dégguñu, maanaam la ñuy woote ci wàllu critique ci mbirum amnistie gi ak la ca aajowu dafa mel ni day tàbbi ci noppi ku tax, ndaxte ba léegi Amadou Ba mu ngay leeral ci mbirum projet de loi interprétation geek la ca aajowu, loi d'interprétation geek lañ ca xalaat. Ba léegi teggiwuñu seen tànk waa Pastef, ñu ngay indi akuk leeral. Le Tribune moom, la Tribune loolu la xëyandoog ñun ci xët mu njëkk mi. Le journal Tribune loolu la xëy ak ñun. Les Échos nee na Amadou Ba s'amende de grosses bévues décelées. Ginnaaw moom Amadou Ba ba mu indee ak leeral, di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi, ci mbirum amnistie gi ak la ñu ca xalaat. Nee na nag lu bëri ci ay manquement ak yenn ci ay jafe-jafe yi ñu ca, maanaam lenn lay ñuul ca soow ma, am na lu ñu ca nemmeeku. Moom Les Échos xëy na ko ñun. Gaynde Sénégal yi décevant, Pape Thiaw attaqué de toutes parts. Sénégalais ak ñoo gaaw a folli, bu ñu la falee tagg la, da ngay xaw a doxal, boo dëngalee tuuti rek ñu commencé sànni xeer yi. Bokk na ci diggante Soudan ak Sénégal ak gaynde Sénégal yi nañu taxawee.
Dafa mel ni coow li daal, dafa mel ni dañoo gisaat la ñu doon kaas ci Aliou Cissé. Dafa mel ni ñenn ñi loolu lañ gis ci gaynde Sénégal yi bii pa ci seen digganteeg Soudan ba match nul la ñu fa daal di jëlee, maanaam 0-0. Journal bi Les Échos xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi, ku nekk ak la mu ca gis ak na mu ko jàngatee. L'Observateur ak la mu observé tey nee na à un du duo Diomaye Sonko, le champ de mars, wayub mars gi, wayub mois de mars jamono ji ginnaaw en un bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre, les grands désaccords dans la symphonie du changement. Ñàkkuk déggoo gi nga xamante ne fësal nañu ko ci changement gi, maanaam jubbanti gi, économie bokk na ci koom-koom gi, wàllum politique, wàllum diplomatie, agriculture, mbay mi, santé, wér-gu-yaram gi, liberté d'expression gi, maanaam mën a wax li nga xamante ne moo di nekk sa xel ak la ca aajowu. Les experts décodent les 12 mois de règne de Pastef à la tête de l'État. Ñi nga xamante ne ñu experts yi ci seen bopp màcc si daal dinañu yëkkati seen i xalaat ci yorin gi jamono jile. Moom L'Observateur loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi. Laas la mu xëyee ñun nee na le FDR vilipende le duo Diomaye Sonko. Ba tey ginnaaw at bu ñu nekkee ci boppu réew mi, waa FDR bu Modou Diagne Fada ñoom yëkkati nañu seen i kàddu, wax seen i critique. APR sera dissoute bu ñu sukkandikoo ci Waly Bodian, Waly Diouf Bodiang, DG bu PAD. Moom journal bi loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi ak la ca ajow. Las loolu xëy ñun en tout cas un an yi ak la ñu ca nemmeeku bokk na ci la ñu gën a fesal ñoom xibaar yi. Ñu tëjee ko ak wàllum tàggat yaram. Record, un match, trois points de suspension, nul. En tout cas match boo xamante ne match bu nul, ndax lan 0-0 la daal di mujjee. Moom journal bi daf ko def noonu ba jeu de mots la, match toog tuuti après ne nul, maanaam match bi daal man daal bi may seetaan match bi moom j'étais pas satisfait. Voilà, j'étais pas, ah ma wax ci kaw, ah Mamour bokk nga ci, ah Mamour aussi nee na ma match bu bon. Waaw, xaw ma nag, xëñ na, waaw voilà, xëñ na li ñu tàmmoon di gis ci Sénégal ak nañu daan doxalee, dañu gis ne bii pas le contraire, xëñ na li ñu waroon moo tax ñenn ñi ak doole gi ak fi ñu toll woon. En tout cas Record xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. En tout cas la ñu doon xaar, nee na les lions sous haute pression. En tout cas gaynde Sénégal yi fi mu nekk nii ñu ngi ci pression, nekkatuñu, yoratuñu seen destin. Voilà, seen destin nekkatul ci seeni loxo. Bu ñu sukkandikoo ci, maa ngi gis sax benn communiqué bu génn ne waa Soudan dañu daal di dugal benn recours, benn plainte ca FIFA, ndax ki ñu bi ñu joué lee Assane Diao respecté wuñu règle FIFA ngir bi national bu nar a dugg ci sa équipe, te joué woon na déjà ca U20 yu Espagne, ñu teel ko dugal mu participer, warul woon participer ci match bi. Plainte bi daal dina dugg. Voilà, condition la, il serait dafa mel ni voilà, ñenn ñi ñu ngi njot ne dugal nañu ko. Am na ku ko fesal, benn journaliste, communiqué bi génn. Dëgg la am du dëgg, dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay, moo tax ñëwuma ci en détail. En tout cas ñu ngi ci pression jamono ji. Mondial 2026, qualification Soudan Sénégal 0-0 la daal di mujjee. En attendant mardi incha Allah sunu match fii. Waaye ba tey l'efficacité n'était pas au rendez-vous. Mu ñu sukkandikoo ci Pape Thiaw, nee na en tout cas efficacité bi moom nekku fa woon. Les supporters doivent rester à leur place. AS Pikine, Modou Fall président bu délégué yëkkati na ci kaddu. Moom journal Record. En tout cas loolu la Record de tey jile ci xën mu njëkk mi, looloo gën a fees ci boppuk yéenekaay yi. Merci beaucoup Hadji Mamour Deme. En tout cas dafa mel ni bëri naa ci morom yaay maam. Tey li gën a fees ci boppu yéenekaay yi bokk na ci at boobaak léegi nga xamante ne.